Yerwago e jabar wan ge xeƴa dana e.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa dana.
Yerwago e.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk seen int yéen ñi seetaan fii si biir Opera TV 2. Tey ñu ngi fii fi nga xamante si ni mooy Latville, seet si nag doomu Latville bi mooy Boy Niang. Mën naa ne dimanche bi ñu génn la jógee bëri fële Serekunda Mini Stadium, mu am si ndam lu am solo. Tey Takkusaan Lamb ak Opera ñëw nar waxtaan ak moom. Mu nekk xew-xew boo xam ne xew bu am solo. Du wax na la ngeen di subscribe, di abonné, di like, di partager. Mu nekk loo xam ne am solo. Xam naa ne Cheikh, xam naa si kanam tuuti la dañ dem waxtaan ak suñu gas bi. Tey nag raay ndaa maa ngi fi nga xamante ni mooy si café bi, jàkkaarloog benn bureau na waxtaan ak moom. Sëñ bi, tur bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraaw maam Cheikh Ibrahima Fall. Man maa ngi tudd Baye Sall, Baye Sall, Baye Sall Seck, waaw.
Baye Sall Seck, yow lang si Boy Niang?
Man Boy Niang mën naa wax ne sama lépp la, sama mbokkum taalibe la, sama waay la, waaw. Ñoo bokk daayira aussi tamit, ñoo bokk Serigne Touba, ñoo bokk maam Cheikh Ibra. Bon daal mën naa wax ne sama lépp la, waaw.
Kan moo nekk sa wasila?
Man Serigne Cheikh Béthio mooy sama wasila, waaw. Ak Sëñ Saliou la, waaw. Ndaxte man moom Sëñ Saliou moom fii moom fu mu jëm te ëllëg moom laa yaakaar, waaw.
Soo yow Boy Niang su amee combat noo koy dundee?
Waaw, Boy Niang su amee combat ni ñu koy dundee comme ni ñuy dundee yeneen combat yi rek, ndaxte Boy Niang moom ku ne xam na ko na ñun daal du am combat bañ jaaxle si wala bañ am luñ cee tiit wala bañ am lu ñuy ragal. Dañ xam ne ndam daal dañ xam ne su amee combat daal ñun confiance la ñuy demee, waaw. Ñun dañuy leer na suñ demee dañuy daan ñëw daanu bëre nag daanu ak daan ñoo ànd. Waaye ñun moom suñuy dem yutuwaale suñu combat bi sax bu ñuy dem yutuwaale la ñuy jëlee. Ñun demoon pour
Kon combat bi victoire ngeen demee woon.
Waaw. Ñi ñu jugee rek jëlu bu ñuy dem rek nga xam ne jógewuñ pour defet. Ñun daf ñu leeroon ne lamb ji moom ñoo ko moom, waaw. Te dafa am fu ñu ko teg nag, gëm si mbër, xam ne xam mooy kan, xam ne day tërën guddeeg bëccëg, waaw. Ngoon gi day tërën, suba gi day tërën, waaw. Loolu moo xam nag bu may dem, xam nga nag soo nekk ak nit guddeeg bëccëg gis ko lu may doxalee, waaw, nga war a xam ne kii li may def daf ko bëgg, bëgg na lamb ji, waaw. Moo tax nag amuñ ci lenn luñ see jaaxle.
La nga wax télé bi?
Télé bi ah du leen ñaanal rek si doole si Ibra. Yéen damay dem làmb, damay leen faral di gis, xàmme naa leen si làmb ju baax. Lépp li ngeen see séentu lu ne yal na doon seen njëriñ ëllëg rek, te yàlla ngeen mën si, yàlla ngeen dem ba mën see jëriñu si doole si Ibra, ba teral seen way jur yëpp ak seen njaboot rek, seen mbokk taalibe yëpp, waaw. Si kaw ci kanam rek, doole si Ibra.
Mbokk yi, wax naa la ñu ngi fii fi nga xamante si nii may Latrikunda, Latville la nekk, seet fi nga xamante si ni mooy Boy Niang. Wax naa la fii lay xew fi nga xamante si ni mooy Takkusaan Lamb, nga ànd seeg ki nga xamante si mooy Opera TV. Mu nekk télé boo xam ne télé bu am solo la. Di wax gaa rek ngeen subscribe, ngeen abonné, ngeen di aimé vidéo, ngeen di partagé, mu nekk loo xam ne am solo. See xam naa nag dañuy dem rek waxtaan ak ki nga xamante ni mooy fi indi mooy Boy Niang. Su ko defee rek sama gars yi toppale ma ñu dem waxtaan ki nga xamante si ni mooy Boy Niang.
Wan ge xeƴa dana e.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa dana.
Yerwago e.
Yéen a ànd ak ñun Opera TV Takkusaanu Lamb. Tey Takkusaan Lamb den génn ñëw seet ki nga xamante si ni mooy Boy Niang, nar waxtaan ak moom. Wax naa leen Boy Niang dimanche bi mu génn la jógee bëri diggante moo Boy Jola, mu am si ndam lu am solo. Tey Takkusaan Lamb Opera nar ñu waxtaan ak moom. Champion, ñu lay nuyu baax a baax, jox sa waat.
Waaw, yow bisimilah onsibila inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Sidi Mbacke Alxuraan, jërëjëf Serigne Sidi Mbacke Alxuraan, jërëjëf Serigne Sidi Mbacke Alxuraan. Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu Gambie, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dund làmb, ñu lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Latville nag, fi ma ko njëkkee man mooy sama diwaan, fii laa xam, fii laa ne. Maa ngi nuyu waa Latville yëpp, maire yeeg xale yeeg ñëpp, sama mag yi, sama rakk yi, ñëpp maa leen di bëgge bu baax. Di nuyu ay yërmande, ay ñoom Jordan Baye Sall café gi, ñoom ñëpp siyaar naa leen bu baax, waaw.
Waaw, Boy Niang, soo nuyoo am na solo, ndax gis na ne Boy Niang dafa jógee sa combat bu am solo, sa combat bu bëri coow sa diggante Boy Jola, est-ce que mën nga si ñëwaat?
Waaw, loolu dëgg la, combat bu am coow la wax dëgg yàlla, parce que combat bi man maa ko jëloon sama bopp.
Waaw, man maa ko jëloon sama bopp, wax dëgg Yàlla. Dañ maa tànn ay adversaire ba sonn, kuñ ñu wax rek nga bañ. Ma ne promoteur bi dama seeti Boy Joola, bu nangoo nangu naa. Moom sax daf ne ma booy bi dafa diis. Ma ne ko noonu baax na, bu nangoo rek baax na, waaw.
Lu tax nga jëloon, lu tax nga taamu Boy Joola? Kanaa sëriñ moo la garanti woon ne yow soo jëloon Boy Joola dina koy daan wala? Ba pare gis ne yaa ngi jógee si Mandel, yaa ngi jógee si Adidas nga amical nga ñàkk, nga jógee si Adidas nga ñàkk, ñëw dal si Boy Joola. Kanaa loolu dala garanti?
Amical laa ñàkkee, mais Adidas ñàkkuma.
Loolu aja loolu ñàkku.
Adidas ñàkkuma.
Ah.
Man su ma ñàkkee dañ ma naan lii nga daanoo, mais munoo daan nit ki mu samp boppam, ñii wëlbati ko nekk moo daan loolu mënta ne.
Waaw, Bisu combat bi amoon ndam, waa Adidas dafa dugal appel ñu jokk ndamam.
Ba léegi maa amee ndam.
Ana flag bi?
Flag baa ngi fi, waaw. Ba léegi maa amee sama ndam.
Waaw, am na solo. Gannaaw boo jógee si Adidas si nga jël Boy Joola, lu war a jël Boy Joola bi? Kanaa sëriñ moo la garanti yow jëla Boy Joola da nga ko daan wala?
Non, am nga sëriñ tamit bu la garanté tamit moom du dugg ci géew bi, yaay dugg ci géew bi. Waaw, kenn garanté wu ma. Sama gëm-gëm ak sama yaakaar ne mën naa koo daan moo ma dugal ci moom.
Kon yow am nga yaakaar ne da nga daan Boy Joola. Xam nga tamit ñi analyser làmb, ñi wax làmb ñëpp ne noonu Boy Niang dafa jël li nga xamante ni mooy risque.
Man Yàlla xam na ne combat bi mu taxawee ba ni ñuy bëree musuma am ñaari xel nu ma daan Boy Joola. Billaay wallaay, billaahi billaay, Yàlla tax may wax ak Yàlla bu ma daanati mbër. Billaay musuma toog ba am ñaari xel di xalaat ne Boy Joola rëyaay beeg yooyu wala dara, wala Boy Joola ñi mu bëri bëriwuma ak ñoom ak yooyu. Non, man damaa jàpp ne saa yu ñu taxawee ma ko war a daan. Mais
Yow daal lu nga jàpp
loolu laa jàpp, man damaa jàpp ne saa buñ taxawee maak moom dama ko war a daan. Man loolu ba ni ma koy daanee loolu laa gëm, waaw.
loolu dëgg la. Am na solo. Day ñëw si biir FN bi, ndax su bàyyi xel gis na ne Boy Niang dugg si ànd ak li nga xamante si mooy xadar, ñëw si wàllu dugg si Boy Niang ànd ak waa Serekunda mbooloo.
Xam nga làmb noonu la, làmb ko laaj rek. Keroog sax làmb ji gisoo yu bëri dañ ko xaw a wàññi, parce que booy bëreeg luur da ngay denc sa yaram tuuti, doo ñëw di pañax pañax si làmb ji wala ngay def yoo xam te mooy loolu. Da ngay réserver pour boo xamoo géew loo fay fekk. Mën ngaa ñëw fekk mu dëgër, mën ngaa ñëw fekk mu nooy. Te waaye Yàlla dafa dogal nag yooyu yëpp waaj nañ ko. Man daan naa entraîné ay combat na di ko waaj, waaye bii moom moo si raw.
Boy Niang dëgguma la sax, ndax su bàyyi xel gis na ne ànd jamono yoo xam ne Boy Niang si bëri dañuy gis cumbukaayam bi day puccaxoo, te mën naa ne keroog dimanche cumbukaay bi dafa seet, loolu la ma ko waral.
Waa nga foofu tamit yenn saa yi dañuy xaw a tooñ mbëri, parce que mbër mënut a bëree ba pare di bëgg a sikki yow boppam ci affaire yi, comme kuy jóge fële di ñëw. Comme koo xam ne xamuñ la moom mun nañ laa téye ba doo ñëw, waaye koo xam ne da nga ko xam doo ko mën a téye. Loolu fédération bi ñoo ci war a focus bu baax, dimbale ñu si, parce que tey nga ñëw bëre, nit jóge ci VIP bi ñu bàyyi ko ba mu ñëw si cumbukaay bi pare wëlbate ko ñëw dagg mbër bi, loolu mënut a nekk, loolu warta mën a nekk. Waaw, loolu amul ci benn loi, parce que dañ fa teg ay sécurité yoo xam ñooy téye nit ñi, ñoo ñu war a dimbale si loolu ñoom tamit. Waaw, dafa mel ni dañuy iri pour dagg ñu. Waaw, man loolu laa gis.
Waaw, lu waral Boy Niang keroog ambiance, te gis na ne Boy Niang si tous day ñëw ambiance yëkkati stade ba pare, gis na ne keroog Boy Niang dafa ñëw rek dal, loolu la ma ko waral.
Ba xam nga répété bokkut ak jàng dox. Xam nga xale boo ko jàngalee dox, bu dee yaayam moo ko jàngal dox, keneen bu ñëwee téye loxoom sax mën naa dox, mais répété boo ko defee ak nit kooku rek nga mën a, kooku rek moo la mën a tëggal daal. Waaw, looloo tax. Mais Fallou daf maa tëggal ba pare, daf maa répété ba pare, moom open press bi moom moo ko tëgg, ñu ëlbate ko ñu ne waa dañ ko aj.
Kanaa yow open press bi laa nga doon ñëw Fallou, kanaa yéegoon ne Fallou da nga ko aj.
Parce que ñun dañ leen a laaj ñu ne ajuñ ko, koo laaj fédération bi koo laaj ñu ne la ajuñ Fallou, loolu moo tax ñu ñeme koo jël. Wallaahi ñoo ko wax.
Kon lu tax kon yóbboo Fallou su lamb ji mu tëgg
Ñoom dañoo dem ba ci ba mujjanteel bi ñoom ñuy génne benn report ne ku jël Fallou soo ko saay ne su ñëwee ci làmb ji bu la tëggalee dañ ko dog, wala bu ñëwee duñ bàyyi mu dugg. Looloo tax gis nga ni ku nekk, gis nga doomu aadama dafa am yoo xamante ne ni gis nga ñun man Fallou xaw ma lu mu jotee ak fédération bi, bëgguma koo xam. Waaye nit tamit soo tegee ay loi boo ko daanee da nga naan ko lii laa la daanee, waaye ba léegi yow mënuñ laa Fallou lii lañ ko daanee, loolooy problème bi.
dana fa ñëw, day ñëw si biir combat bi, gis nañ ne tamit Boy Niang bi la ma doon tuus Boy Niang di soox maam coon na, xam naa ne sama été sama ne woon tamit li soox bi na sam solo, soox boobu noonu lan la ma ko waral?
Non, am nga làmb lu nekk tegtal la rek, lu nekk tegtal la. Bu ñu ma ne woon da ngay raam, bi laay damay raam. Man làmb ja daf maa jaral ndam, daf maa jaral luñ ma wax ci làmb dama koy def.
Kon soox bi moom yaa nga dee waral la?
Waaw, non, loolu ay kii la rek, ay te mel ne du sooxal ma soox. Suñ ma ne woon raamal tamit noonu laay raamee rek.
Su la daanu nag, su la daanu da ngay daanu.
Su ma def loolu, wallaay ma def ko, wallaay ma def ko.
Ah,
Xam nga loolu yëpp ci lu mu bokk mooy ñi nga nekkal. Dañ ne ki yor sama bagage yi tey kooku xale la, maa ko mag fuuf, Kéba suñ rakk la. Mais làmb tey lu mu ñu si wax dañ koy def, parce que buñ nekkee fii nii ci koñ bi fii mën nañoo rayante, bu ñu neexee mën nañoo xeex, bu ma tooñee mën naa ko dóor. Mais bu ñëwee ci biir làmb moom mooy contrôle. Bis bu làmb bi taxawee tak moom mooy contrôle ba làmb ji nu muy jeexee. Bis bu ma daanee jeex na, boobu maa moom sama bopp, waaye fii ak daanagu ma man nit ñee moom. Waaw, noonu la demee.
Gannaaw bu Boy Niang tuusee pare, arbitre woo la ñuy ñaar si digg géew bi. Boy Niang sumeeku, Boy Joola sumeeku. Boo gisee Boy Joola tiit nga wala tiitoo?
Dégg nga ma la, Yàlla xam na ne ba Boy Joola ni muy daanoo, billaahi musuma am ñaari xel ne mënumaa daan Boy Joola, billaahi wallaahi. Xam nga laa jàpp man dama jàpp ne bu fekkee ne mënumaa daan Boy Joola ma gaaw bàyyi làmb, parce que làmb saa yoo dem ngay dem ñu gën a diis, nga naa dem ba ci kanam ñu gën a triple diis Boy Joola ñoom laay bëril. Waaw, kon su ma demee ba ci Boy Joola de am ñaari xel ci moom, kon su ma demee ba si ñooñ du ma leen mun a daan. Loolu moo tax billaahi wallaahi musuma si am ñaari xel. Yeneen combat yi sax ni ma doon ay combat ñu big soo yii ni ma koy bàyyi xel sax bàyyi ma ko xel combat bi, Yàlla xam na loolu, billaahi wallaahi.
Am na solo. Ba pare tamit mën naa ne combat bi tamit suñu bàyyi xel mën naa ne Boy Niang dafay wet trop si affaire li nga xam ne mooy fans, ndax man suñu bàyyi xel man gis ma si fans yi lu war a wéetaay boobu nag.
Non, fans yi ñëw nañ bu baax, fans yi moom ñëw nañ bu baax, ñëw nañ parce que man sama fans VIP la ñuy dog.
Fan la gaa yi teg VIP kana gaa yi solo ci sax.
Waaw, VIP la ñuy dog. Man sama non samay supporter am na ñu sol t-shirt, parce que ñu soo doo toog ci 50 kii 150 bi ñoom ñëpp ñu ngi sol ay t-shirt toog. Waaw, mais làmb lu nekk gis nga dafa pare làmb situation bi mu tombee la, dafa tombee ak événement, te événement xam nga rek su may supporter xaaj bi yëpp ay téer lañ, ku ci ñii ñu ngi ñaw, ñii ñu ngi jaay ci marché bi wanteer ak yooyu noonu. Loolu moo tax sax ñëw nañ waaye dafa des wuute na ak sama yeneen combat yi. Waaw.
Boy Niang am na solo, gis nañ ne at bi soufflé, Boy Niang teg li nga xamante si ni mooy tànk raay, génn ñëw teg li nga xamante si ni mooy tànk lef. Sa changement tànk yooyu lan moo ko waral Boy Niang?
Waaw, xam nga làmb stratégie la, dañ ma ko waxoon làmb, dañ ma ko waxoon ne ma bu arbitre sifflé tegal tànk bi arrière génn saa koy defal lii, te loolu laa def. Man dañ ma naan defal lii ma def ko, bàyyil ma bàyyi. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, man damay contrôle. Bu ma demee ne ba ci biir géew bi war a bëre, bu ma defee lañ ma wax ba pare, after man maa ngi ñëw jël suma décision ni boppa kii la, parce que lii mun nañ laa wax ne da làmb defal lii nga ñëw def ko ba pare, ñëw nga ñëw bëree noo xamante ne nii moom lañ la wax te du la arrangé. Boo demee ba ci biir moo tax ngay entraîné chaque jour. Léegi boo demee ba ci biir géew bi boo gisee lu change boobu am na ci làmb ji, yow yaay change sa système indi beneen système. Waaw, day fekk loolu yow waaj nga ko ba pare.
Aja analyser combat bi gannaaw ba solo, analyser combat bi maam coon na xam naa ne combat bi soo ko mën a indiwaat tamit pour gars yi seetaan.
Waaw, comme combat bi arbitre bi fuufee dama arrière génn saako yi toj pofton.
Analyser combat bi aja
Waaw, comme niñ ma ko waxee rek laa ko defee, def samay bagage ñëw.
rek la ñu war.
Bi ma ñëwee arbitre sifflé, ponkal la, parce que ponkal doo bëre ak moom ci diggi géew bi, parce que lu ko mooy bu la jafandoo amaana mu jàpp la foo xamante ne nii doo mën a def li nga bëgg a def.
Dëgg
Waaw, moo tax làng ngay bëre ak moom. Maa ñëw ba ca làng mi taxaw, ma ñëw ba ci boori saako yi ma taxaw, moom damaa bëggoon mu songu ma daw jiyaloo ak moom jàpp ko, waaye Yàlla dogal na fi mu taxaw la taxaw rek. Léegi ma yëngu mu dóor ma arrêt, bu ma dóoree arrêt ma xool coup bi wàcc mel ni laal tànk bi mu arrière. Biñ ñëwaatee man bi may ñëwaat dafa foogoon ne ci tànk bi laa jëm si, léegi jëmuma si tànk bi, ci kaw laa soxla lancé coup bi ci kaw.
Boy Niang fu la ñuy ñëw, est-ce que dóor bi yow, est-ce que dóor bi loo gëmoon la dóor bi?
Yàlla xam ne lu ma gëm du waaye moom nekkul premier mbër moo dóor mu daanu bi, moom du force mbër boo xam ne moom laa doon
Xam nga man dama jàpp ne yow si tànk nga soxla, man loolaa jàppoon.
Waaw, moom sax loolu la jàppoon, moom sax dafa jàppoon ne si tànk yi laa ñëw. Waaw, xam nga làmb warante la, làmb ku gore du ko def. Gore waaw, waxuma nag gore boo xamante ne sa diggante ak nit ñi la, non non, maanaam sa diggante adversaire bi ngay bëre gore mënu fa am, da nga koy or, nit ki soo ko or doo ko daan. Waaw, loolu la nag.
Waaw, ñu bëri nag ñu ne dóor bi li nga xamante ni mooy làpp taake la nga indi leen si leen Boy Niang.
Moom Yàlla dafa dogal man sa combat bi taggu ma ci takkul benn téere sax. Non non, boo seetaanaatee combat bi nga gis li ma la wax.
Takkuma ci benn téere.
Maam xam naa ne isil ma dóor bi, dóor bi daal isil ma ko, ndax ñu bëri daal ñu ne li nga xamante si ni mooy dóor bi làmb tàggale mu ne Boy Niang daa takk te loolu jaaxal na ko.
Yàlla xam na ne takkuma sa téere. Billaay takkuma sa téere boo xamante ne xalaat naa ni ma ko dóor du ma daan. Gis nga dóor mu daanu ay lapataake yëpp caaxaan la. Parce que amal dama gëm loolu. Mbër dama ñëw takk junniy téere si loxom, su ñëwee dóor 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 ba bugg a dee te mbër du daanu. Mbër du takk dara dóor, gi nga dóor force la, du lapataake. Non non.
Kana Boy Joola noo ko dóoree?
Waaw, xam nga làmb moom déggoo loolu laa la wax léegi, làmb warante la. Man dama mépp ci suuf mu yaakaar ne fa laay jëm si waat, ma dem si kaw. Bi may dóor na fekk garde bi wàcc. Loolu de coup bu mën a dal bu baax, te coup bu muy dal dara wàññiwu ko. Nu mu jógee foofu daay rek ci la dem. Waaw.
Ba pare li mu jaaxal Boy Niang li mu ne si géew bi yëpp mi ngi ree. Waaw, Boy Niang li mu ne si géew mi ngi ree.
Ah, noonu la demee. Gis nga comme li ma ne ma nekkee ci géew bi, li ma doon ree yëpp moom mooy gëmoon ne mun naa koo daan. Loolu kese la. Billaay wallaay, gëmoon ne mun naa koo daan moo taxoon ma toog di ree. Te loolu laa gëm ba ni ma koy daanee, loolu laa gëm. Billaay wallaay, musuma am ñaari xel ne mënu ma ko daan. Dañ ne nag nit ñi la jaaxaloon, waaye man jaaxaluma.
Jaaxal na.
Non non, parce que xam naa ne daj naa ay coono. Billaay gi nga café gi ngay wax ni Baye Sall mi dama daan ñëw ci moom, su ma ñëwee ci moom ci Baye Sall ñëw toog naan café toog stress, su ma jógee train su ma ñëwee nit ñi dañ may ree, dañ ma naan da ngaa yenu combat bi, Boy Diola dafa diis nii nii, may leen yenu ma combat bi. C'est que mënuma, dama jógee géej daj lu metti, bu ma ñëwee damay toog dallu. Dama daan ñëw ba dama daan train ba su ma ñëwee fii du ma mën a wax. Billaay wallaay, maag building Bala Junior ñoo doon ànd chaque jour di dem géej. Waaw, ñoom it maa leen di sant bu baax parce que làmb ji làmb building la woon. Waaw, làmb ji làmb building moom loolu la ma wax.
Loolu moom dama la koy dëgg ndax sa bàyyi xel kilo bi ma naan lu nu def na ko, sonn na, daanu sax dem na ko ngir nga am ndam.
Billaay gisoo journaliste yi danañ ko ku ko oo mu ne la bàyyi la may bëre, bàyyi ma bëre ba pare. Waaw, xam nga c'est que bëgg yéeg rek moo koy fay. Ñun bu ñu moom bu amee bis dañ ciy sonn, kon ñun tam bu ñu amee bis daf ciy sonn lool parce que dafa waroon dem Dakar ci combat soq bi pour jàppale ci soq contact, waaye man maa tax mu toog fi pour waaj, kon loolu amu fayam. Waaw, combat bi nag wax dëgg Yàlla am nga rek wéetoon nañ ci tuuti, xamoon nañ cee wéet parce que kenn gëmu ko woon.
Si ban fànn?
Wéet bi moom mooy ñun ak suñu waa koñ rek, ñoom ñoo ñun suñ koñ suñ mooy Baye Fall yi may àndal nii, ay ñoom Yërmande booy mam Moodu kii moo pepe ay Jordan moom avance yi ñëw yëpp jox na ma ko, ma dugg ko ci làmb ji. Waaw, ñun rek ñoo gëmoon ne làmb ji war nañu mën a am. Baye Fall ñoo doon yëkkati seen dërëm seen ñaar dërëm di ma ko jox. Waaw, mais ñu bëri dañoo jàppoon ne Boy Diola waruma ko mën a daan. Waaw, ba ci làmb ji sax ñu bëri loolu lañ jàppoon.
Combat bu boo ko jëlee si staff amul gars yi la mel wala.
Man sama manager daf ne woon du sign combat bi. Bilaay daf ne woon du sign combat parce que kooku dafa diis ni si keneen. Ma ne ko man sama papa daf ma daan wax bi ma nekkee xale, daf ma daan wax benn baat bu am solo, mu ne ma góor bul wax munuma, jéemal ba soo munut ñu xam ne munuloo, waaye munuma moom góor waru ko wax. Noonu laay demee làmb, damay jàpp ne li may dem mooy gën a metti, moo tax lu metti bu ñëwee damay faxas jàll rek.
Am na solo. Mën naa ne Boy Niang mu daan Boy Joola pare daw di sëbëreet daw boobu lan la ma ko war a kana la ma war a daw.
Non célébrité tuma de, man ma làmb musuma daan célébrité.
Waaw, da nga
Waaw, daw bi xam nga la ma aha daw bi li koy indi moom mooy làmb ji amul barrière.
waaw amul bari.
Waaw, du dëgg, làmb ji amul barrière te soo daanee nit ñi dañuy jóge ci VIP bi, ñuy jóge fii fu nekk ñëw dal sa kaw. Moo tax soo daanee rek dawal nga génn géew bi, parce que soo génn géew bu ñu la fekkee mun nañ laa gaañ.
Waaye su bàyyi xel yaa big soo daw da nga dox. Waaye man
Yàlla xam na ne maa Big Show laa gën a daw sax. Seetaan naa image yi boobu laa gën a daw parce que crowd buy ñëw sa kaw suñ la fekkee mun nañ laa gaañ, parce que nit ñi duñu booba kontaan nañ kontaan boo xamante ni bu ñu ñëw sa kaw duñ ñëwee xel. Loolu te boo daanee rek bul taxaw si géew bi. Mais célébrité man defaguma ko si làmb. Man làmb li nit ñi jàppee làmb ak man li ma jàppee làmb nekkul benn. Man damaa jàpp ne lii dafa nekk starting boo xamante ne nii maa ngi ci yoon bi di dem. Bis bu may célébrité bis boobu ñëpp nañ xam ne célébrité naa ci làmb. Mais làmb right now jarul ko célébrité parce que ñun ay mbër yu ndaw ndaw lañ. Dañoo doog a start te kuy doog a start moom doo nangoo sol mbaxana, da ngay nangoo sol dàll ba ci kanam rek, Yàlla baax na. Di gërëm suma gars yi nag bu baax, ay autorail ak ñoom ñëpp dañuy jàpp ci combat yi bu baax, génn seen wecce di ko ci def.
soo am na Boy Niang ñaata combat la Boy Niang am? Sa combat yëpp ñaata combat la?
Yàlla xam na ne xaw ma ko, billaay wallaay, xanaa ma toog di ko calculer, billaay
Ñaata victoire nga am?
xaw ma sa ñaata combat la am.
Ñaata victoire nga am?
Billaay wala xaw ma sax ñaata victoire la am, ñaata défaite la am sax xaw ma ko.
Ah.
Parce que man li làmb yooyu duma ko jàpp.
Boy Niang, déglu Boy Niang, yow am nga 11 combat nga am, am nga 11 combat, am li nga xamante ni mooy six victory ak li nga xamante ni mooy five défaite.
Seven.
Seven lan, seven lan, seven victoire, seven victoire ak li nga xamante ni mooy five défaite.
Seven victoire. Waaw.
Boy Niang Four victoire.
Four, four. Four défaite.
Four défaite wala five?
Four.
Four. Ate li ma fooy four défaite.
Fooy booy Balla moom ma daan.
Waaw.
Guy gi.
Waaw.
Building.
Waaw.
Ak kan?
Amical.
Ak Amical.
Amical.
Waaw.
Adidas.
Adidas daanu ma.
Adidas moo ko def five. Boy Niang nangu la Boy Niang.
Wallaay waa léegi.
Boy Niang foofu moo da ngay nangu, xam nga tax.
Waaw, même
Boy Niang da ngay nangu, Boy Niang foofu moo da ngay nangu de.
Waa léegi d'accord, même ma wala ñaari baat.
Aywa, ñëwal.
Su fekkee am combat bi décalé ko nga seet. Léegi man du ma.
Yéen ñiy seetaan, yéen ñiy seetaan, Boy Niang five défaite la am. Adidas dakaa daan, Adidas dakaa daan, Boy Balla dakaa daan, Building dakaa daan, Amical dakaa daan. Five défaite la am. Yéen ñiy seetaan.
Waaw, loolu say wax la. Waaw, say wax la. Man Adidas daanu ma.
Adidas daan.
Adidas boo tegoon combat bi tey, boo tegoon combat bi tey, yow laa la wax, soo nga teg ko sa site internet bi, doo ko tegee, billaay walaay talaay, commentaire yi xam nga lan lay doon? Kii fan la daanoo? Fédération soo leen laajee tey, ñoom ñu ngi nii suñuy kilifa lañ, soo leen laajoon tey lan laa daanu, munuñ la ko wax. Billaay walaay talaay, munuñ laa wax lan laa daanoo. Parce que kiwis lii du jël la si làmb. Bu fekkee ne li ma xam, bu fekkee ne dañ ko ceeñ te yëguma ko nag laa wax. Mais cuisse lii du làmb, lii du defet, lii du jël. Fes mooy jël, fes mooy jël. Waaye cuisse lii bu dee loolu la, kon mbër yu bëri daanu nañ. Kon dimanche rek, dimanche am na benn combat boo xamante ne ni noonu la demee.
Waaw, baax waaw, baax na. Boy Niang, lan nga wax promoteur bu la tëggaloon làmb?
Waa, di ko sant bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla bu baax. Waaw, parce que moom it wax dëgg Yàlla lu ne dégg na ko. Toog na sax di ma wax naan ma benn bis dañoo daje ci làmb ji, mu ne ma man de li ma jaaxal boo jëlaa mu ma naan naa la daan, naa daan sa mbër mi daan la. Léegi ma ne ko boo jëlaa fu dama la bëgg a leeral nga promoteur, bu fekkee ne man bu fekkee ne man kon ñëpp samay nit lañ. Parce que man ku ma gis dama koy jàppe comme sama bopp ak noo mu demel nag si àdduna. Ku ma la gis dama koy jàppee sama bopp. Ma daje woon ak yow si mbedd bi tey, nit bu ñu rombee daf naan kii la faral, fekk Yàlla xam na ne faralul ma. Man maa mel noonu, man noonu laa yaroo, man dund Baay Faal laay dund. Ku ma gis rek dama koy jàppee comme sama bopp. Man doomi Banjul laa, fa laa juddoo, yaroo Latrikunda ak Bundung. Kon xam nga ne kon àddina du ma fis laa papa. Man dama jur rek dem ànd ak booy di football ak lu ne gis naa ko, lu ne daj naa ko, xeex ci mbedd ak dem football yi, dem la ngaa ñib si kër gi di xeex, yooyu yëpp daj naa ko. Dem di mbapati doo am paas, yooyu yëpp daj naa ko. Kon nit bu ni koo gisee mën ngaa ànd ak moom. Promoteur bi loolu mooy problème bi, dañ may gis may ànd ak moom. Yàlla xam ne su ma dëkkaloon làmb du ma wax ak moom, amu ci moom soxla. Su ma rombee nuyu ko jeex na. Mais musuma jàppale ca làmb, musuma dimbale. Bu fekkee ne daf may jàppale na téye loxoom, musuma dimbale ca dara. Daf may fay may bëre, bu ma fay du ma bëre. Waaw, loolu laa bëgg, comme ni ma seq ak yeneen promoteur laa seq ak moom.
Dégg naa ne combat Boy Niang lekk na xaalis de.
Combat bi da nga naan Boy Niang lekk nañ ci xaalisam.
Ah.
Da nga naan combat bi lekk nañ ci xaalisam.
Ah.
Billaay wallaay.
Kon combat bi amul sa xaalis.
Yàlla xam na ne ëllëg bu ma gaa yi nii, bu ma gaa yi jàppalewul ci ndékki, ëllëg du ma ndékki.
Loolu.
Wala billaay wallaay taalaay, man déggoo li ma la wax, nee naa la man sama papa juru fen kat, man du ma fen. Wallahi li nekk ci man laay de. Su fekkoon lekk naa ci $1 million, damay taxaw ma ne la lekk naa ci 1 million. Waaye combat bëgguma ci dara.
Kana combat bi dina la dog.
Non, man loolu sa ñëwagut parce que loolu yëggaguma ko. Xam naa gars yi moom danañ barkeel, loolu moom mun da ñàkk. Gars yi moom alaa kulli haal nañ la dog. Keroog dama muytu ba bëgg a dee, waaye xam naa nañ ma dog, loolu moom mooy loolu.
Déedéet, soo defee daal moom kenn du la dog.
Wallaahi dama muytu daw ba bëgg a dee, lu nekk dem naa ko, mais il faut que ñu lañ la dogee.
Ndax da ngaa ñam, ndax yaa Adidas moom xam naa ne combat bi da ngaa ñam, moo tax bi nga moy.
Adidas, gis nga loolu tamit naa ci wax tuuti. Gis nga Adidas mooy bëri moom, Yàlla xam na ne lu ma def moom, man su ma ko defoon kon xam naa ne làmb ji day yàqu. Billaay wallaay taalaay, sotti na ma gàllaaj man ci kanamu VIP bi, Caam mu ngi taxaw ci kanamu bi ñuy présent drapeau, parce que drapeau Caam la woon fédération si seen kanam, ñoom ñu la yor butéel sotti ma ko si gàllaaj.
Am na solo.
Mais xam nga la ma problème bi, gis nga man làmb jàpp ma loolu, mais man li tax affaire yi Adidas gën man naqari, man boo yi ma àndaloon sax dañ leen doon dog, mel ni ko xamante ni man su ma làmb rek Laay gis ñuy dog ay mbër yu may àndal wala booy yi nga xamante ñoom laay àndal ñu leen dog xaalis, loolu moo nekkul yoon.
Est-ce que ñoo tamit yàquñ loi?
Yàquñ benn loi, yàquñ benn loi ci àdduna. Nit am nga right. Tey gis nga Sénégal tey yàlla am na, dëgg la ñu ngi dund suñu làmb, ñoom ñuy dund seen làmb, mais am na lu ñuy roy ci ñoom.
Fanaante nit tamit su defa dara kenn dog xaalisam de.
Bébé Xarañ dog nañ ko te gisuma ko. Combat Adidas Bébé Xarañ dog nañ ko $1000 la ala te gisuma ko, gisuma. Dañ ne Bébé Xarañ dafa ñëw di tuus ak man, wallahi amut ku ko am, ku ko wax ma ne la amut. Bébé Xarañ gisuma ko ba muy tuus ak man, ñu dag ko $1000 ne ko ba léegi dañ ko aj, ba léegi nii dañ ko ne boo fay $1000 doo sign combat. Sew dis combat bi ba mu jeex àndut ak man, ñu dag ko ne dafa sotti Adidas gàllaaj pour lan.
Boy Niang, gannaaw boo amee ndam si Boy Diola, Boy Niang fan la jëm? Boy Niang fan la tëkk li nga xamante si mooy bëtam?
Waaw, man benn destination laa am mooy Boy Balla.
Ah.
Boy Balla.
Boy Balla.
Waaw.
Boy Balla kese kese.
Boy Balla laa am.
Léegi léegi ma ñetti adversaire.
Boy Balla. Balla Sarr Sané.
Boy Balla.
Balla Sarr Sané.
Balla Sarr moom, Balla Sarr moom, Balla Sarr mën naa ne Boy Dia moo leen boole.
Waaw.
Yaa Boy Balla rafan la.
Waaw.
Yaa Sané boobu man mën naa ne combat jànq la ak kan?
Dënn bu ñëwee baax na.
Dënn Dënn combat jànq.
dañoo amee bor. Waaw, dañoo amee bor, kooku moom mooy loolu.
Dënn Balla Sarr, Boy Balla ak Sané. Ñeenti ñoon nga choisir.
Saaga Jor da ci la bokk, boole ko ci gaal gi.
Dafa jaagoon.
Waaw. Moom sax boole ko ci gaal gi, moom ci la bokk.
Xam naa ne ñi baar la nga woote ak ñi di jàpp sa combat bi.
Waa di nuyu waat waa Latrikunda, di nuyu waa Latrikunda bu baax a baax. Waaw, su ma amee làmb ñoom ñëppay sonn. Maire yi nekk biir Latrikunda yëpp, xale yi, booy yi, suma booy waa Bakop bi, su ma amee combat dañ ci def sonn bu baax. Waaw, yee dañuy bàyyi seen soxla yëpp ñëw, ñoom du ñoom mosuñu ñëw làmb, xamuñ làmb. Maag Jordan ñoom ñoo leen di indi làmb. Waaw, moo tax amoo seen fay daal. Di gërëm waa Latrikunda yëpp. Jo maa ngi koy gërëm, di gërëm yaayam, di gërëm baayam, parce que ma amee ñooy sama yaay, ñooy sama papa. Ma amee combat ñoom ñoo ci daj lu ne. Billaay wallaay. Di gërëm jabaram soxnaam bu baax, rakam yi ñoom ndey ñoom ñëpp, mama ñoom ñëpp bëgg naa leen bu baax. Di nuyu nag suñu waa koñ moo pepe, di nuyu yërmande moom mooy loolu building, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, moom borom baax la, xam na ma xam. Ñoom Baye Sall café gi, Abdou Mbaye, di waa Massa Latrikunda ñëpp maa leen di nuyu, jaaykat yi yére yi, jaaykat yi jën yi, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di ko teg ci loxo Raay mu nuyul ma ñoom ñëpp. Goo maa ngi ñëw ci moom, kooku maa ngi ñëw ci moom. Di nuyu mbaar yàpp, man jaaykat yàpp laa, si yàpp laay liggéey. Di nuyu waa mbaar yàpp yëpp yëpp, di nuyu sama papa Baye Biram, Mor Sarr, Jams, Modiba, Qualité, Alpha Ndiaye, ñëpp képp kuy jaay yàpp Massa Latrikunda, Baye Ibra sama doom yaay. Di nuyu jaaykati café yi, di nuyu Moustapha Café, Modou Gueye, mafia deux roues bi. Gis nga bu mu amee combat liñ ciy daj, mafia BM bi, Ous BM, képp koo xam ne yaa ngi liggéey BM maa ngi lay nuyu bu baax. Pak Feeraay maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, parce que mu amee combat ñoom it dañ ciy def seen doole, ñoom Ous bu xoyantaan Pak Feeraay la nekk, mais da ciy jàpp bu baax. Ñoom ñëpp maa leen di gërëm bu baax. Ñoom Souley Roubé waa Serekunda café gi maa leen di nuyu bu baax. Ñoom Bas Mbaar yàpp laa Serekunda nuyu naa leen bu baax. Ñoom Demba, ñoom ñëpp. Di nuyu nag Xaadim Bamba, Bamba café gi Serekunda, Modou Faye, waaye ñoom ñëpp. Nuyu Babacar Kaaw Johnson, Babacar Kaaw Johnson maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, parce que ñoo yarondoo man ak moom ak Jordan ak Balla, ñoo yorandoo benn kër, ñoo yorandoo benn marché. Waaw, di nuyu tamit waa Talending, waa Makumbaya, maa ngi di nuyu bu baax, waa Faratu sama papa fa la nekk, waa Banjul, sama yaay mu ngi Banjul, man Banjul laa juddoo, maa ngi nuyu waa Banjul yëpp, maa ngi nuyu bu baax. Di nuyu nag suma waa koñ, di leen nuyu waat bu baax, ñimma Danso maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, ñoom Baro Fasal Sob aw ma fayam, moom bu ñamee làmb da ci sonn, nuyu yaayam bu baax. Di nuyu waa mafia dëru bi, di ko teg ci loxo daal ak jàpp ñu joxal ma ko ñëpp, di leen gërëm bu baax. Mu amee làmb dañ ci sonn. Di nuyu nag waa ahlu làmb, di nuyu waa ahlu làmb bu baax, ki may supporté ak ku ma supporté maa ngi leen nuyu, di jéggalu bu baax nag bu fekkee ne lañ fi wax am na safaan, nañ xam ne ñun la, parce que ñun motun. Bu fekkee ne jub na, nañ xam ne suñu borom moo ko jubal.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm baax, waaw.
Ah, soo doonee sax émission bi Takkusaan Lamb ak télé.
Waaw, non, lii suñ télé la. Lii suñ télé la. Gis nga tàkk-tàkk.
Takkusaan Lamb.
Waaw, déedéet, dama lay wax. Gis nga tàkk-tàkk. Tàkk-tàkk boo ko fay dafay continuer si kaw. Waaw, noonu la demee. Tàkkusaan làmb noonu lay demee. Te dañoo nuroo. Si kaw la jëm. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal si ñaari caméraman yi. Maa leen di ñaanal Yàlla bu baax ñoom.
Cheikh Ousmane.
Waaw, liñ bëgg ñoo ko xam, Cheikh ak Ousmane kooku sama papa la. Waaw, Cheikh sama papa nga yow. Sama papa Cheikh la tudd. Nuyu naa la bu baax Ousmane. Bëgg nañ leen bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Leen ñaanal tàkkusaanu làmb bi Yàlla na dem ba àdduna bi yëpp di ko bàyyi xel. Waaw, di wax nag ñëpp, ku képp koo xam ne yor nga sa téléphone, yor nga sa télé, loo mun di yor, ko nekkal ci tàkkusaanu làmb.
Na abonné, subscribe, like, share.
Na abonné tàkkusaanu làmb. Waaw, seyaa ko àdduna bi yëpp jot ci. Parce que ñii gis nga ñun bëgg di lii dañ ko manqué woon ci làmb. Ñun lañ manqué woon lii te ñun fayuñ leen. Parce que ñun amuñ luñ leen jox wax dëgg Yàlla. Waaye da ngeen di bàyyi seen soxla yëpp ngeen ñëw pour ñun. Du pour yéen, pour ñun la, parce que ñun ngeen di feeñal. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit li ngeen bugg yéen a ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na nekk télé boo xamante ne mooy gën a siiw télé QTV, télé yëpp ci Gambia. Yàlla na nekk télé fii, Yàlla na nekk télé ci barke Seydina Mohamed.
Amiin waay, si jaajëf.
Waaw.
Mbokk yi, wax naa leen tey ki laa fi am ki nga xamante si nii mooy Boy Niang. Dégg nga kàddu mu gaaral mu nekk loo xam lu am solo. Di jaajëfal ki nga xamante si nii mooy Cheikh Adams, sama cameraman, ah di la jaajëfal Cheikh Adams. Ousmane Thior yaa ngi si biir best editor Mame Thior na, di la jaajëfal bu baax a baax. Di dem ba Italie di nuyu ki nga xamante si ni mooy Grand Tafa, Grand Babacar, ah di dem ba Sénégal di nuyu ki nga xamante si nii mooy sama jigéen, sama xarit Ndeye Fatou Alliance Titi, kooku moo bëggal boppam Soxna Fatou Diop. Di nuyu sama ñëw ko Ndour Kitiran, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ndour wax na nag tey tàkkusaan lamb tey fii laa yëma yéen, fii la xam naa ne incha allah danaa taraa tamit jële booy jolaa ma waxtaan ak moom, ndax ñun ñi ñëpp benn leen, mu nekk loo xam ne lu am solo. Xoolal Maam Thierno, xam naa ne nag soo ma istilaata combat bi rek, surtout nag man dóor bi moo ma gën a yitteel. Kon gars yi dina wax ne nag bu leen fàtte dee leen subscribe, di abonné, di siya, di like vidéo bu ñu dugal leen ngeen like ko, mu nekk loo xam daal lu am solo. Ñàkk seetaan li nga xamante si mooy opéra wóorut. Cheikh Adams wax naa la yow loo caméra wut baaxut, yaa fi ne, loolu Yàlla dogal. Ousmane Thior yaa fi ne, Maam Thior na yow moom mën naa ne Gambie yaa fa dàq li nga xamante si mooy editing. Kon di leen jaajëf bu baax a baax, di la wax ne nag gars yi kon bye bye. At bi ba soufflé na Sunday 26 June 2022, Serekunda Westminster Stadium, Folago Honorable Sarr ñaan si am naa si wàll Assane man naan abdo soufflé Boy Niang teg tànk raay, Boy Joola teg li nga xamante si nii mooy tànk raay kabaar.
Waaw, loolu la, normal la, normal gar la. Ñoom ñaar su nekk nii ku nekk ñoo bokk tànk bu ngay teg dañuy jàkkaarloo nekk fausse garde di leen mën a xeex, di leen mun a bëre.
Boy Niang la teg lef la teg de
Waaw, non, da ko ceeñ su ko ceeñ toon dafa nekk right jàkkaarloo la. Waaw, right now fausse garde la nga taxawee, fausse garde lañ taxawee. Ku nekk naka bu Boy Joola fu mu dóor ku bu dal fa mu use lefam bi te day xala sori. Ku di Boy Niang tamit pour mu dóor ku bu dal fa mu use right bi ndax ku bi day xala sori. Moo tax fausse li may fausse garde, teg na ko. Ñu ngi liwaatoo dem na. Boy Niang dem na ba si saako yi taxaw fa, ñu ngi liwaatoo ñoom ñaar. Boy Niang, Boy Joola, ñu ngi waaj, ñu ngi naka ñu ngi liwaatoo. Waaw, Boy Niang li ngay def ànduma si. Boy Niang am nga woonin jege nga saako yi, su la gëdee mu nga daw génn saako yi. Waaye nag ñoom ñaar kenn waxagul dara.
ba pare Boy Joola da nga jox cër.
Waaw, loolu la dafa ko jox cër. Xam nga Boy Joola moom mooy luur moom lu see bëree ak lese da nga war a xool naka ngay muufee sa muuf da nga war a xool lese bi nag mu nga muuf anytime na yow yaa gën a oyof. Su ma ne ko may Boy Niang du ma taxaw, du ma bëre combat boo xam ne dama taxaw na moom moo gën a oyof mooy lese dafa war di muuf di déplacé wu pour yëngal kii di Boy Joola. Boy Joola lu ngay taxawee nii taxaw bi arrangé na ko, su gars yi waree su bëre waree am Boy Joola mun na am avantage. Waaw, kon ko Boy Niang war na mun a muuf di muuf, waaw, di naka di jëm ay latéral yooyu noonu. Loolu mooy reet. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar seen diggante. Boy Joola, Boy Niang, ñu ngi lewaatoo. Ah, Boy Niang san xani na. Waaye lu ma la wax bëgg di Bu nga doomu daal du yomba, fausse garde la. Foo nga dugg si garde benn mbër bi doomu dal lu ko may sànni fële, affaire yi coup bi day sori. Waaw, te jiite loxo di dóore loxo bi lu Boy Niang def léegi nii óorut. Ñoom ñaar, waaw, ñoom ñaar ku nekk ñu ngi luwaatoo. Waaw, Boy Joola jël na, Boy Joola dóor na, Boy Niang wàcc na mu liwaat. Waaw, doon na ko mu daanu.
Doon na ko mu daanu.
Boy Niang doon na ko mu daanu.
Doon na ko mu daanu.
Lii kenn yaakaaru ko woon. Lii kenn yaakaaru ko woon. Lii kenn yaakaaru ko Boucar Titi.
Assane.
Doon na ko mu daanu Boucar Titi.
Assane.
Lii kenn yaakaaru ko woon. Lii kenn yaakaaru ko woon. Lii kenn yaakaaru ko woon.
Doon mu daanu la.
Boy Niang doon na Double Less ki mu daan, waaye nag Boy Niang dookat la. Bi moo nekk ñetteeli wala xaw na ñeenteeli kaw boo xam ne def na ko si lambi Gambia. Waaw, yàgg na kaw mbër. Soo bay xel dafa kawoon kii di Boy Fall bu Brikama, dafa kawoon kii di Big So. Tey lu gis ne mu kawoo kii nii di Big nii nag Boy Jola. Kaw yu mel ni nag gën am si lambi Gambia.
Yerwago